Jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye, jërëjëf équipe technique bi nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool te kenn ku ne takk sa masque ni ñu ko santaane. Démb sunu ndénkaane dafa jëmoon ci solos takk masque, njëriñ li raxasu am, waaye bokk na ci xàllante ci lu toll ci mètre ak genn wàll ci xeex feebar bi ñuy wax Covid 19. Tey nag ñu fas yéene soññ ñi nga xamee ne ñoo nekk ci kër yi te yëg dara ci seen yaram, di leen xamal ne feebar bii nga xamee ne moom la ñuy wax, bu ñu bañ dem faju ji ci bërëbu fajukaay yi. Ku yëg dara ci sa yaram na nga woote ginnaaw boo beree sa bopp njëkk, woo numéro yi ñu la jox. Bu boobaa danañu ñëw jàppale la xool ndax feebar bi moo ngi ci yow wala newul ci yow. Muy wundit ne du lépp loo yëg rek feebar baa ngi ci yow, ndax yeneeni feebar mën naa ne ci yow lu bokkut ak feebar bi. Waaye li ñu seetlu, màndarga yi nga xamee ne waa ministère de la santé ñoo ngi koy jàngale, di ko won nit ñi, di ko wax nit ñi, képp koo xamee ne gis nga yi màndarga ci yow, liñ la sant mooy nga ber sa bopp njëkk, waaye it yëkkati sa kàddu, ñu mën a ñëw dimbale la. Bu aajoo faj, ñu defal la test yi, faj la ba nga mën a dellu sa njaboot. Soley teel a yëglu nag dafa am ñaari pàcc. Pàcc bi ci njëkk mooy yow mi nga xamee ne yow yaa doon yëg loolu sa yaram, dana tax docteur yi mën laa teel a dimbal ci wàllu paj mi ba nga mën a dellu sa njaboot. Ñaareel ba it dana tax làqatu googu nga doon làqatu doo mën a wàll ñi nga xamee ne ñoom nga nekkal te yaa ngi leen doon wàll ci boo doon nëbbatu te duñu ko xam, yow sax mën nga koo ñàkk xam. Kon solo teel a dem ci bërëbu fajukaay yi dafa am solo ci yow, waaye it am ci ñi nga xamee ne ñoom la ñu yaakaar muy docteur yi ngir ñu dimbale la. Beneen bi ci topp, ñuy xamal sunu mbokk yi ne feebar bii du gàcca, feebar bii jombul ku am, jombul ku ñàkk, jombul góor, jombul jigéen, jombul kilifa, jombul kenn ci réew mi, waxuma laaj ci àdduna bi. Kon feebar la comme yeneen i feebar. Ndimbal gi ci ne nag mooy ñoo ngi dund ak yeneen feebar yoo xam ne jafe-jafe yim ñuy jural dañuy dund ak moom suñu giirug dund, te it du tee ñuy doxe suñu soxla di def li nga xamee ne moom la ñu docteur yi sant ngir mën a mucc. Waaye feebar bi diir bi nga xamee ne boo teelee dem daañ la ci jàppale nga teel a dem faju te doo am benn jafe-jafe. Beneen bi ci topp mooy sunu mag ñi. Li tax waa kër docteur yi di soññ ñu jël mag ñi jàppale leen, aar leen, mag dafa néew doole, mag daa néew kàttan. Ndaw ñi wax nañ ko démb, du feebar bi da leen di dal comme ni muy dalee mag ñi, waaye mag dafa ànd ak yeneen i feebar yoo xam ne jafe-jafe la ci moom. Moo tax docteur yi it sababu ñu teel leen diagnostiqué ngir mën leen a dimbale ci feebar yooyu nga xamee ne gis nañ ko ci ñoom, waaye it bokk na ci Covid bi bu fekkee ne moom moo leen dal. Kon ndénkaane li mooy ñun nañu góorgóorlu jàppale suñum réew, jàppale ministère de la santé. Te docteurs yi nag leen dong lañ leen mën a dimbalee, dimbale ministère de la santé muy moyens yi ñu def ak taxawaay bu am solo bi ñu def. Lenn dong moo ko mën a jeexital mooy ñuy teel a jóg, teel a dem kër docteur, jàppale leen ci li nga xamee ne moom mooy paj mii nga xamee ne moom la ñu am yaakaar ci ñoom. Te jàpp naa ne ñun ñëpp war nañ cee mën a taxaw. Li may tëjee nag mooy dañoo dugg ci gaal goo xam ne ñun moom la ñuy wax ne Sénégal gaal la. Gaal gi dugg nañ ci, ñun ñëpp ñoo ngi ci biir gaal gi. Waaye dafa am lu ñu seetlu, dañoo dem ba ci biir gaal gi gis ne gaal gi am na benn bën-bën. Bën-bën boobu nag ñun ñii ñaar rek moo mën a ne, mooy ñu jël sunu loxo teg ci bën-bën boobu, keneen jël loxoom teg ci bën-bën boobu, ñu sakk bën-bën bi ngir gaal gi mën a teer, wala ñu sàggan ba gaal gi diig. Te bu boobaa du nekk ngëneel ci kenn. Kon jàpp naa ne kenn ku ne war naa moyu takk masque yi, raxasu, ñu dandante, moyu mbooloo yi nit ñu ko sante. Bu boobaa ñu mucc, ministère de la santé am ndam, Sénégal am ndam. Jërë ngeen jëf bu ëllëg.